Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ñu gis ne tey Barthélémy Dias ñëw na fii ci Ndakaaru, Massalikul Jinaan, ñoo def li nga xamante ne si moo di ab pose panneau solaire. Loolu nekk doon bi sëñ bi la woon, tey Barth daal di koy réaliser. Naka nga gisee loolu?
Balaa may tàmbali, dama naan jërëjëfe Serigne Touba. Gannaaw bi ma waxee ma sante su Yàlla ba pare, julli ci yonentam bi, dama naan jërëjëfe Serigne Touba. Murit, yoonu murit amati na ndam, waaye ñun jullit yi tamit amati nañu ndam, ndax kii nga xamante ni moom lañ dégg Ndakaaru, jox ko budget ne ko defaral waa Ndakaaru, mu ñëw fekk fii béréb bu sell bii ma jàkkaarlool ñuy fay plus de 90 millions ci courant ci par année, muy lu metti. Te ñoom nag, li ci am solo, Macky Faye dafa taxaw ne ñoom laajuñu, binduñu, ñaanuñu, waaye moom moo am yéene, moom Barthélémy Dias, le maire de Dakar, am yéene pour ñëw def fi loolu ngir wàññi courant wala teggil leen courant bi nga xamante ni cher na loolu. Kon loolu nag, c'est à magnifier, c'est à féliciter et c'est à encourager, parce que ay maire jaar nañu fi, amaana amuñ, amoon nañu yéene bi mais defuñu ko. Moom ci ayam la ko Yàlla defee. Te nag Sëñ Touba du ci ay caaxaan. Sëñ Touba ku ko lebal, wallahi mu fay la, te du yàgg dara. Te booy def, defal ci yéene rek. Ba pare moom dafa woote lan? Ndakaaru bu ñu bokk. Xam nga lu ñëpp bokk, lu ne ku ne nga ca, ñun ñëpp a ci bokk. Te Masaalikul Jinaan bii dafa nekk ci diggum Ndakaaru, nekk ci xolum Ndakaaru. Kon tey moom def na li ko war, Barthélémy Dias def na li ko war. Nañu fonkaat suñu kilifa diine yi. Te moom gis nañ ni mu ngi dox ci fonk kilifa diine yi, gis nañ ni mu ngi wormaal suñu mag ñi, mu ngi leen di sargal, mu ngi leen di màggal bu baax, ndax ñoom rek la ñu am. Kenn du Sëñ Touba, kenn du Maam Alaaji Malick, kenn du Baye Niass, kenn du Limaamu Laay, kenn du suñu jàngu bi. Mais te bu ñu gisee tey am ay kilifa yu leen di tuutil wala yu leen di manquer de respect, daf ñuy metti. Lii rek moo jara ñaan, lii moo jara xeex, lii moo jara wane ci kaw, lii moo jara ndamoo. Xol yëpp a sedd tey.
Tey taxawaayu Barth, waaye nañ jëm ni lii ñoom, est-ce que du ngeen ñu am ci waa biir langue politique yi, ndax ñu bëri tey ñu ko toog naa Barth rek dañuy toog, Barth mooy suñu maire, mooy suñu président. Tey lan la ko mën a indi ci?
Mais xam nga tey dañuy wax, am na ñu naan lii wàllum politique la, mais lii mooy politique. Politique, li ko tubaab di tekkee mooy l'art de servir la cité. Te tey politique bu baax bi lañ soxla, mais sénégalais ñoo taamu leen rek, bu ñuy def dara ñu ne non, lii politique la. Te lu baax dañ koy wane. Nee naa la tey xoolal borom daaru bi jóg ca dal ga, ca teey ga, ca xam-xam ga, bàyyi ay yitteem yëpp, ñëw topp Barthélémy Dias, le maire de Dakar, pour ñëw inaugurer li xaw ma pose première pierre lii nga xamante ne war nañ ko fi def. Mais lii pour ñëpp, jullit yëpp la, nekkul pour murid yi kese, pour jullit yëpp la. Te tey ñun Sénégal dañu dem ba nga xamante ni dialogue islamo-chrétien dafay jeex. Ñun kenn xamatul kii mooy jullit bi, kii mooy catholique bi. Boo demee ca Màggal Touba, da nga fay fekk catholique yi, boo demee ca Popenguine, da nga fay fekk jullit yi ñu nekk fa. Ñun ñëpp a bokk suñu ndey, bokk suñu baay. Kon tey nag loolu dañ ko war di ko wéy, di ko rafetal. Bu ñu gisee tey, ah man de am na lu ma lay wax de, daan naa dégg ñu naan Sëñ Fallou ak Senghor, tey dafa mel ni dekki war na. Waaw, ci borom daaru ak Barthélémy Dias. Ndax loolooy Sénégal, ñun loolu la ñu soxla ci Sénégal. Mais nag ñi fiy nekk tey di wax yenn yoo xamante ni pour manipulation la, wala yenn yoo xamante ni teguwul, nañu bàyyi yooyu. Politique gis nga bu passé, passé na. Man dama tàmm di dégg Barthélémy Dias mooy wax benn kàddu, xam lu may wax? Politique bu weesoo weesu na. Boo xoolee ci bourse yi muy def di joxe xale yi, da may gis ñu baree baree bari bokkuñu, ñoom bokkuñu camp politique ak Barthélémy Dias, di ma envoyé message naan ma jërëf, jaajëfel ñu Barthélémy Dias ci man jot naa bourse. Maanaam tey dañ doon gis suñu homme politique yi dañ daan privilégié, maanaam ñi leen jege, di def ku ma am ndey, ku ma amul ndey, maanaam ñi ma jege rek ñooy am. Waaye moom tas na lépp. Ma jox la beneen anecdote. Demal fii ci Liberté 6, centre dialyse bi, ah Liberté 6, ah boo demee boobu ci centre dialyse bi, maanaam da ngay fay faju gratuitement. Mais du waa Dakar kese ñoo fay faju de. Boo jugee Kaolack da ngay faju, boo jugee Casamance da ngay faju, ak feneen ak feneen, fépp ci Sénégal. Maanaam képp kuy sénégalais rek mën nga fa dem faju. Te pourtant mënoon na ko def ne non, waa Ndakaaru rek ñoo fay faj. Te ku fa dem, c'est gratuit. Maanaam kii bi ñooy faj, dialyse bi nga doon def 65 000 par jour, trois fois par semaine bi, teggil na leen ko. Maanaam léegi da nga fay dem gratuitement. 160, 120 personnes lay jël par jour. Mais loolu yéene la, loolu mooy jullit. Jullit du catholique, jullit du musulman bi wala dara. Jullit mooy ki gëm Yàlla, kiy jaamu suñu borom. Yàlla na Yàlla yokku ndam li. Jërëjëf Sëñ Touba.
Bi ko Barthélemy déggee, mu ne dama leen koy teggil, indi leen ay panneaux solaires. Looy wax ci loolu?
Waaw, loolu programme bu yaatu la, boo xamante ne maire ci politique bi nga xam ne moom la tàmbalee ci biir Dakar, fexe ba nga xam ne nit ki. Nit yi lay politique am yëpp ci nit yi lay jublu. Waaw, nit yi nag dafa am loo xam ne dafa am solo lool ci ñoom, muy seen wàllu gëm-gëm, diine.
Gis nañ ne lii di mosquée yeeg église yi, fidèles yi ñooy cotiser di dab charge yi, maanaam di fay courant wala ñuy fay ndox. Loolu nag day diis lool. Dañuy gis ne saa su ne ñoom dañuy ñi ŋànk jumaa yeeg église yi, dañuy woote wallu ci wàllu boobu. Donc léegi nag maire moom, ci vision am, dafa jàpp ne mairie war na accompagner édifice religieux yooyu. Looloo tax mu démarrer programme boobu, démarrer ko ci wàllu courant, fexe ba nga xam ne courant, fay courant day wàcc ñooñu noonu. Looloo tax mu tàmbali programme boobu. Bu yaatu la nag, programme bu yaatu la. Bu ñu jógee fii, amaana ñu ngi dem ci mosquée omarienne ak grande mosquée, ñu ngi demaat aussi ci mosquée mausolée wu Yoff bi. Li ñu jàpp daal mooy, li ñu jàpp mooy mosquée yi nga xam ne dafa am gën a mag. Yooyu ñu fexe ba nga xamante ne laata mandat am di jeex, yooyu yëpp ñu solariser ko. Am na yeneen yoo xam ne bëgg nañ ko def ci jàq yu ndaw a ndaw yi. Liggéey bu yaatu la nag. Dañ ko tàmbalee ci ay phase test yoo xam ne dañ ko commencé ci jàq yu ndaw yi. Tey ñëw nañ ci dimension boo xamante ne dimension bu gën a mag la. Waaye am nañ ci référence, alhamdulilah, ndax mois bi passé lañu réceptionné installation bi ñu def ci grande cathédrale de Dakar, nga xam ne ci wàllu consommation soriwul trop ak Massalikul Jinaan.
Nga fàttaliku ñu li nga yor ci Ndakaaru.
Maa yore direction service technique ville de Dakar. Voilà, moo yore lépp.
Éclairage Dakar.
Waaw, loolu mooy waaw, li mu yore bëri na, waaye li ci gën a fës mooy wàllum énergie, muy éclairage ak électricité.
Merci Omar Fouti, mais Omar Fouti Ba moom tamit ñu koy sant ko gërëm bu baax a baax. Maa ngi tamit ki nga xam ne moom mooy DAGE bu Ndakaaru, waaye tamit yor li nga xam tamit moom mooy di président AS ville de Dakar, ñu koy wax Yatma Diaw. Yatma, ñoo ngi la gis tey ci Massalikul Jinaan.
Lu rëy la si diine et que je pense que vision la boo xam ni day dimbali ay askan. Parce que boo jëlee ay lieux de culte, nga teggi leen lu ñuy wax facture électricité, nga xam ne jafe-jafe ñu ci am. Donc loolu, je pense que acte bu noble la. Donc acte bu ñu war a saluer la. Donc dañu ma ñëw donc accompagner sama collègue yi, accompagner monsieur le maire Barthélémy Dias par rapport ak initiative bi mu def. Donc di ko rafetlu comme en tant que mouride d'abord. Donc di ko rafetlu en tant que Dakarois aussi.
Ah, dégg nga li ma laaj bi may laaj Fouti rek laa lay laaj. Gis nga tamit somme bi nga xam ne ni Massalikul Jinaan dañ koy participer saa yu facture courant ñëwee, une valeur de 3 millions wala lu ko ëpp. Tey jii nag bi mu ne toq ci bo ci noppu le premier magistrat de la ville de Dakar, dafa dem leen koy teggi.
Waaw, loolu moom laa lay wax léegi, lu rafet la. Defal na ko Massalikul Jinaan, defal na ko cathédrale, defal na ko juma Parcelles Assainies, defal na ko juma Jëppal. Te incha Allah dina ko defal mosquée omarienne, dina ko defal yeneen mosquée Yoff ak yeneen. Donc mooy li may wax rek, nit ki boo leen jiite, da ngay xool li seen yitte nga nekk ci. Et je pense que loolu Barthélemy xam na ko, xam na yittewu nit ñi lan la, te mi ngi ciy dox, te loolu rek moo am solo.
Nga fàttali ko li nga yor ci Ndakaaru.
Waaw, maay directeur administratif et financier bu ville de Dakar.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñoo ngi tamit.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.